Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Thumma salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen rek ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi, seen télévision bu Walfadjri di leen ci gunge. Tabaarakallaahu, waxoon naa la démb ci wa anzalna ilaykal kitaaba musaddiqan, ci wàccee gi Yàlla wàccee alquran tamit mu nekk téere buy dëggal téere ya ko jiitu woon. Ni injiil ñëwee di dëggalee téere ya ko jiitu woon, Tawreet ñëw di dëggalee téere ya ko jiitu woon, noonu la alquran ñëwee tamit di dëggal téere ya ko jiitu woon. Dëgg dëgg mooy mbokkam. Fu dëgg fekk mbokkam dëgg rek dëggal ko. Ku dëggu tamit ku dëggu mooy mbokkam. Fu mu fekk ku dëggu rek dëggal ko. Waaye kàcc tamit kàcc mooy mbokkam. Fu mu ko fekk rek ñoom ñaar ñi ànd, kàcckat bi tamit kàcckat mooy mbokkam. Fu ñu fekkante ñoom ñaar mën a àndante. Loolu nag la Yàllay wane ne kon dëgg-dëggay mbokkam. Alquran mi di dëgg, téere ya ko jiitu woon yépp mbokkam lañ, di téeméeri téere ak ñett, mu ñëw ñeenteel leen nga tënkee ko samadu. Su ko defee tamit moo waral mu dëggal yooyu yépp, jàllar bi ku nekk téere boo xam ne muhaymin la, doy na walis bépp téere te benn doy mënta doy walis ko. Tur woowa rek doyoon na ci moom, mooy wa muhayminan. Yàlla ne wa anzalnaa, wàccee nañ ilayka jëm ci yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alkitaaba alquran bil xaqi mu làmboo dëgg, musaddiqan mbir mu muy aji dëggal moom alquran li ma bayna yadayhi ñeel la ko jiitu woon minal kitaab bi ciy téere, kitaab bi maanaa kutub, wa muhayminan muy aji seede alayhi ca téere ya ko jiitu woon, alayhi bi maanaa alayha. Faxkum na nga xatte baynahum seen diggante bi ma anzalallahu ci leen wàccee na ko Yàlla. Wala tattabi'a bul topp ahwaahum seen bànneex ya, amma jaaka waris li nga xam ne dikkal na la minal xaq ci dëgg. Bu ko def de, boo ko defee rekk yàqule, te man Yàlla bëgguma nga yàqule. Coow yi ci pénc mi bum la yóbbu yow yonantu bi. Maanaam texte yu bari ñuy bind ci journaux yi di ko liir ci revue de presse yi, pénc mi jax lool indoone maanaam ci ay wax, bum tax mukk nga teggi sa tànk fi nga ko teg te muy dëgg. Loolu nag bu ko yonantu bi ko waxee yonantu bi wax na ko képp kuy dëgg ci pénc mi te fekk maanaam dëgg ñor la. Lu dul dëgg, lu ca ñu ca far bari bari ak lu ca mbooloo ma ànd ànd, yow daal àndal ci dëgg rek doonte wéet nga ca. Loolu la Yàlla bëgg. Lu dul dëgg daal bu ca ñëpp àndee du tax mu nekk dëgg mukk. Luy dëgg nag bu ca kenn àndut wala ña ca ànd nekk ñu néew, du tere lay dëgg rek kay dëgg. Te dëgg nag yàgg-yàgg mooy kawe. Lu dul dëgg rek dana mujj nekk ci suuf, ni ko maam Xalifa ne wa shirku taxta niaali, ne lu dul dëgg daal dana mujj nekk ca ron dàll ya. Ron dàll ya nag fa la suufe mën a toll. Kon nag dëgg rek kay dëgg. Sayyiduna Omar dafa daan taxaw yàgg mu ne dëgg yëkkati ma, neen suufeel ma.
Waaye néew na bu dëgg suufeelee ku dëggu. Waaye néew na bu neen yëkkatee ku dëgguwut. Loolu la daan wax Omar, Seydina Omar, waay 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 yow dëgg yëkkati ma, waaye yow neen waay suufeel ma. Waaye kon ñiy gis muy gën di yëkkati ko rek, ña ko kontoron di gën di xées rek, loolu dafa ñuy wan ne kon ci dëgg rek la Seydina Omar nekkoon. Koo gis ay mbiram di gën di yëkkatiku, saa yoo déparé na damaa bëgg a dem fay ko, far Yàlla soppi la, yow ngay mattam ka nga bëggoon a fay mu taxalee la ko. Su boobaa xamal ne kooka ci dëgg la ne. Koo gis koo xam ne nag saa yu mbiram rëy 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 takk-takkalam ñax la, boo fayee mu fay, boo fayut mu fay, jëru sonn. Su boobaa xamal ne kooka newul ci dëgg. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Yàlla nag saa yu yëkkatee nit, soo ko bëggee daane, Yàlla dafay mujj soppi la mattam mi mu lay taxalee. Ndox mi nga rootoon ne naa ko ca sotti, ndox ma de Yàlla da koy soppi pétrole, tàkk-tàkkal ba gën a jëm kaw. Yàlla nañu Yàlla def loola. Léegi nag dafay bëgg a wane ci aaya ji tegu ci ne xeet yépp bàyyiwuma leen ñi mel ni ay mala, ba ma ñàkk leen a tënk ci yonantu muy seen kilifa, ba ma ñàkk leen a tënk ci ab texte muy ab téere bu ñuy sukkandiku. Ndax xeet wu ñu mën na dem bu ñu xamatul kilifa, amatuñu delluwaay, torox nañ. Moo tax gis nga ko ca Aadama ba ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xeet wu fi jaar rek Yàlla indil na leen kilifa gu fees bët, ne leen jàpp leen ci moom. Waaye tamit ca Aadama ba ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xeet wu fi mos a jaar rek Yàlla jox na leen téere, ne tënku leen ci téere bii. Su ko defee nag loolu lay wax si nii, moom lay wax si nii ci aaya ji tegu ci. Da ngay wax ne jaxal naa def nañ ñun Yàlla li kullin ñeel xeet yépp minkum ci yéen shiraatan, jox nañ leen sariya wa minhaajan ak yoon. Walaw saa bu sooboon laahu Yàlla jaxalakum mu def leen ummatan ngeen i mbooloo, ummatan ngeen i xeet kon waaye datan bay benn, tënkuwu ci génn kilifa, tënkuwu ci benn téere. Walakin li fi nekk nag def na leen ngeen i ay xeet yu tënku ci ay téere yu wuutee, xam yi kilifa yu wuutee. Lu tax? Li yabluwakum ngir nattu leen fii ma aataakum ci li nga xam ne jox na leen ko. Fastabiqu na ngeen njëkkalaante xayraati jëm ci xiw yi, ilallaahi jëm na ci Yàlla marjoxukum seen delluwaay jami'an mbir mboole seen. Fa yunabbiukum dana mu solo leen bi maa kut la ngeen nekkoon taxtalifuuna di wuutee fii ci moom. Su neexoon Yàlla ñëpp nekk wenn xeet, tënku ci benn téere. Waaye nit ñi ni àddunay gën di yàggee, seen culture ak seen xel dafay gën di soppeeku. Tey foo boo xoolal tey la suñ maam ya defoon tey sañse ci yére, boo ko xool ne waaye ñun de est-ce que suñ maam yi du ñu woon dof, lii nu ko nit di solee. Waaye ñun tamit liñ jàpp ne tey mooy yére yi gën a rafet, suñ fi bàyyeekoo ba suñ doom yi ñëw, suñ sët yi ñëw, dañuy wax ne yaa ñii ay dof rek lañ, yére yu nu ko nit mën a solee. Demeet tabax ya maam ya nekkoon dëkk ca, tey yow boo toogee yow mi da ngay wax ne lii nu ci nit mënoon a dëkkee. Yow tamit sa tabax yi ngay yéem, billaahi boo ko wanee gannaaw ba sa sët yi ñëw rek day wan ne ñun suñ maam yi ndeke dof rek la ñu xoon. Xoolal néeg bi ni mu ko tabaxee, xoolal lii, kii kenn xamul lu muy niru. Kon culture dafay màgg, xel tamit dafay màgg, civilisation tamit dafay màgg. Moo tax nag xeet wu ne rek fu seen civilisation toll rek Yàlla indi leen kilifa gu niroog ñoom, indi leen tamit téere bu niroog ñoom, ñi mën caa tënk. Waaye ñun ñëpp bu ñu bëggoon a tënk ci téereeb aadama ba, tënk ju ci téere siisa ya, li ko noon dana métti lool ci ñun. Moo tax kon kenn du Yàlla, kon noonu rek la doxalee mbiram yi yëpp. Su ko defee nag sama borom tofal ca ne wa an e yow yonantu bi uxkum na nga xàttee baynahum seen diggante, xàtteel diggante jullit ñi ak yahuud yi ak nasaraan yi. Kufaar yi sax buñ joteeg jullit ñi ñëw ñi war leen a xàtte, xàtte leen, nang leen xàttee bi maa ki la nga xam ne ansala wàcce na ko laahu Yàlla. Wala tabia bul topp ahwaahum seen bànneex ya, waxturum na nga moytandiku leen, na nga moytandiku leen an yaftinoo ko walis ñi lay fitnaal, an ba'di ma ansala walis li nga xam ne wàcce na ko laahu Yàlla ilayka jëm ci yow. Fa in tawala su fekkee dëddu nañ, faalam xamal ne annama yuridu dafa namm laahu Yàlla an yusibuhum mu jotale leen bi ba'di zunubihim lenn seeni bàkkaar, waxuma lépp bu leen ko toppoon seen lépp ñu torox. Wa inna kasiran naka ñu bëri ne naas nit ñi ci yahuud yi ak nasaraan yi ak musrikuun yi la faasiquuna ay kàccoor lañ, nit ñu bon lañ. Kon lii la Yàlla wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Jax ak pénc meeg coow lu bari li bum la tarxiisal, bëgg-bëgg nit ñi ñu xuutee ñi, kenn ku ci nekk xëccee jëmee ci sa morom bu mu tax mukk fi nga teg sa tànk muy dëgg nga teggi ko, fi nga nekk rek kay dëgg. Léegi nag afa xukumal jaahiliyati yabghuna, ñoom dañoo bëggoon ñi xàtte leen rek ci jaahiliya. Booba Banu Nadir ak Banu Qurayza yi dëkkoon ak yonantu bi, ñoom li ñuy dëkk dëkk defuñu woon bopp seen bopp nawle. Banu Nadir dañoo jàpp na ñoo gën a for waa Banu Qurayza, ba tax na Nadiri yu su fekkee dafa rey Qurayza yu, kenn du ko rey, dafay joxe diye rek. Qurayza yu nag bu reyee Nadiri yu dañ koy rey, bu jë góor reyee tamit jigéen ñi rey ko. Fee nag bu jigéen reyee góor, bu ca góor reyee jigéen kenn du ko rey. Xatte yu bon yooyu nga xam ne dafa jeng lañ bëggoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw fekk leen ca, di leen ca xatte woo. Ba mu leen ca njëkkee xatte sax ne bakkan yëpp a yem, dama leen di atte ci yemoo. Ñu ne ko yow da ngaa wàccee suñ daraja, ñii ñun duñ seen nawle. Yàlla ne leen, Yàlla ne dafa woon taalaw ila kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum. Kon tamit kalimatu booba nag ci la ñuy xatte ñëpp xem. Su ko defee moo tax sama borom ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxidul yahuda wan nasaara awliyaa. Yàlla nga ko wàcce ci jullit ñi. Dafa xamoon ci jullit ñi ñoo xam ne daal dañ daan senn, te senn baaxut. Bu ñu xëyee xëy ci yonantu bee ki ay saxabaam ba ngoon jot, pexe muñ tëral mu jëm ci yahuudi mbaa nasaraan yi rek, buñ bàyyee ba guddi ñi lëndëmoo lëndëm gi dem wax leen ko. Su ko defee nag buñ leen waxee ñu ne ñii dañ leen a jël, xam ne ñoom la Yàlla jox daraja ji, ñoo yore ndomba tànk yi, ñoo yore xalal ji, te ñun dañ leen di soxlaal toujours, mënuñ leen a ñàkk méngoo ak ñoom. Xam nga loolu ba tey mi ngi fi. Bari na fi tey ay parti yoo xam ne waa parti ba buñ dajee ci seen permanence ba foo ne ñoom rek a fa ne, ba lal lañ lal ba foo ne ñoo ca ne, xam na fa ñu fa nekk jënd carte de membre fekk dañuy senn. Buñ fa bàyyeekoo rek dem ca ñeneen wax leen loola. Noonu tamit tabaarakallaahu la amee ci ONC yeeg association yi, bari nañu ca dajee wax ba foo ne ñoom rek a ne, ñam ñu fa bàyyeekoo dem senn. Noonu la amee tamit ci këru diine yi. Man nga faa dagee ne nañ réunion, ñun waa kër gi ku dul kër gi na génn. Ndeketoo xam ne ñu ca nekk ca kër ga, nekkuñ ca kër ga. Ndax maanaam seen cër ca kër ga boo leen laajoon tey 20,000 ñu ne jox ñu ko, jox ñu ma, jox ma avance, ma jox ma ko rek ma lekk ko man tamu jeex, sama yoon nekku ci. Ko ku mel noona dee sax moo ko gën. Ndono yi fi maam yi baax yi yépp bu ay million taxawoon wala ay junne mu jaay ko, wala oto taxaw wala passeport taxaw mu jaay ko. Ndax maanaam yëgut ak ndonu ci deretam. Su ko defee nag nga réunion ba pare, su ko defee tamit maanaam mu mujj sennal ko. Moo tax may wax toujours ne suñu réunion yi léegi la ci ëpp maanaam réeroo rek lay mujj, réunion réeroo. Bu ma waaye ne man de ñu nga jëm ci réunion ba, mbaa ma ne ko mbaa du ngeen réeroo, lu tax moom mu ne ma ci réeroo rek lay mujj. Kon réunion réeroo dafay bëri ñu nekk ci biir fekk dañuy senn, lu ñu wax rek ñu dem yóbbul ko ñeneen. Loolu la Yàlla wax nag ne yaa ayyuhal ladina, yéen gaa yi nga xam ne amano gëm nañu alquran, laa tattaxisoo bu leen jàpp yahuuda yahuud ya wa nasaara ak nasaraan ya awliyaa ñi nekk seeni xaritu biir. Kanaa xamu leen ni baaduhum lenn ci ñoom awliyaawu baxdin xariti leen lañ. Wa man yatawallahum képp ku méngoog ñoom minkum ci yéen jullit ñi, fa innahu naka moom jullit booba minhum ca yahuud ya la bokk ak nasaraan yi, bokkut ci jullit ñi de. Inna laa naka Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit ña zaalimina ña di way tooñ. Fa tara da nga gis la ña nga xam ne fii quluubihim aji nekk la seen xol ya, ñu nekk ay naafeq mel ni Abdullah Ibnu Ubay, maradun lompaña pas-pas, yu saari'una ñu ngay njëkkalante fiihim dem di méngoog nasaraan yi ak yahuud yi. Yaquluna ñu ngay wax bu leen yonent bi yeddee, ñu ne naxsha dañuy ragal rek an tusiibanaa ba jot ñu daayiratul xew-xewu jamono. Léegi-léeg dara ne këtt ne jonn daan suñ kaw, duñ xam nuñ koy fajee, te gaa yi la Yàlla jox pouvoir bi ak alal ji, kon ci ñoom la ñuy dem. Yàlla ne xanaa xamuñ ne fa asallaahu amaan na Yàlla an yaatiyee mu indi bil fathi ci hubbi, def na ko ca Xaybar, def na fatxu ga tamit ca Màkkata. Aw amrin wala mbir min hindi mu tukkee ko ca moom. Aw amrin min hindi mooy hubbi na dëkkëri dëkki musrikiina yeeg yahuud yeeg nasaraan yëpp doon loo ko jullit ñi.
Te su boobaa nag yéen ña demoon méngoog ñag ñoom fa yusbihu saw sos la nañu mujj ala ma asaru ci lañ doon nëbbu di ko nëbbal di ko nëbbal ala ma asaru ci lañ doon nëbbal ñu dul jullit fi anfu seen bopp naa dirim di way réccu dañu mujj maanaam réccu loola. Yaqul dana wax la ña nga xam ne amano gëm nañ ne ahaawulaay ndax yi gaay di munaafiquuna yi la si na ñoo ñi nga xam ne aqsamoo dañoo gëñoon billaahi ci Yàlla jëhda ay maanim dayob seeni ngëñ ne innahum naka ñoom la maakum xan nañoo yéen xabitat si peeku na amaalum seen jëf ya fa asbahu mujj nañ xaasirin di way perte. Kon kuy xànda xàndoo la koo niroo jikko, koo niroo xut ak jikko boo xàndeek moom rek mu yàq la. Yonent bi dafa daan wax ne sallallahu alayhi wa sallam xàndandoor bu baax mi ngi mel ni toog ak jaaykat ab parfum. Képp ku toog ak jaaykat ab parfum bu la laalalu timit xet ga dana bon ni ñëw ci yow te doo fay benn dërëm. Kenn mënu ci dara. Léeg-léeg sax nga ne ko laalal ma mu laalal la, nga ne ko wala nga ne ko laalal ko mu ne parfum bi dafa seer, waaye bu wubbee rek xet ga ñëw ci yow te doo ko jox benn dërëm. Waaye mu ne xàndandoor ak ku bon dafa mel ni xàndandoor ak suñ mbokki métier yooyu di métier mu baax di métier mu yonantu Yàlla di Daawuda muy huppikat yi muy tëgg. Léeg-léeg nit wax ko di xeeb métier ma te fekk métier mu baax la, ña ko doon tamit nit ñu baax lañ, ndax yonantu Yàlla Daawuda moo njëkk a métier wu métier moom di ràbb mbubbi koŋ yi. Yonantu bi nag ne maanaam àndandoor ak ku bon mi ngi mel ni nga toog ak kuy liggéey ca métier mooma, maanaam waxut ko ngir xeeb métier ma, waxut ko ngir xeeb ko cay liggéey, waaye la muy jur lay wax safara wa, safara waa tax mu nirale ko. Mu ne boo toogee nag koo xam ne métier am mooy tàngal safara, di ràbbu ay mbubbi koŋ, di defar ay weñ, su boobaa bu la safara wa lakku timit xënji la te doo ca man dara. Benn rek benn fermeñ ki bàyyee ko fële dal ci sa yére yi lakk ko, wala bu loolu xamul timit maanaam safara wa dana mujj tàngal la. Waaye métier du xeebu, nañ bàyyi ñenn ñi nga xam ne ñu nag moom a bokk penc mi ñi leen di xeeb ngir seeni métier, mbaa ñi leen di xeeb ngir naan biram juddu. Yooyu lislaam da koy bañ. Lislaam du wut diine waasoo, du wut diine raasoo. Dafa jàpp ne ñëpp a bokk benn maam muy Aadama, kullukum min Aadama wa Aadamu min turab. Gannaaw si gi nag yàq sa bopp bi nekk na ci biir nag bañ bàyyee ko ci ndiggal Aadama li, xam na fi ñu defar seen bopp niru Aadama ci lépp, xam na fi ñu yàq seen bopp niru doomi Aadama ja di taawam ba di Qaabil ci lépp. Foofa nag yàqante bi ci diggante bi rekk la, waaye kon dëgg-dëgg ñëpp a bokk ab judduwaay. Kon nag bàyyi na loola. Mi ngi wax nag ci ñu murtad. Aaye ji bokk na ci miraakalu alquran, mooy solo lu ñëwagut te bu ñëwee dëppoo comme ni nga ko solo, te xam nga loolu yombut. Yàlla ba muy wax ne yonantu bi dana xam ñu murtad, waaye képp ku murtad bàyyi fi diine Yàlla ji yaay perte rek, du tere diine ji di dëgg. Dëgg ku ko wan gannaaw te defu dëgg di dëgg rek, yaa perte rek. Bu ko defee nag mu ne waaye su boobaa ñooñu buñ murtatee Yàlla dana la remplacer ay clients yoo xam ne ñoom ci seen bopp Yàlla leen di bëggal boppam, ñoom ci seen bopp tamit danañ bëgg Yàlla. Bu la sa kilifa bëggee nga bëgg sa kilifa, am nga sens bu rëy rëy. Boobaa nag loolu sens bu rëy la, loolu lay wax si nii. Moo tax gis nga ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ñetti famille, ñetti giir ñoo murtat génn ci diine ji, te booba yonantu baa ngi dund. Banu Mudlij ña dëkkoon Yaman ñoo njëkk a murtat, dem ànd ak benn waaju kàccoor di xoote ne ab yonantu bi Yàlla la, ñu koy tuddee Aswadul Anasi, mu ne Yàllaa ko yónni. Waa Yaman yëpp presque topp ko. Yàlla dogal nag julli yonantu bi yónni armée bu dem pour war a jaamaarloog moom. Benn waaju baax rey ko ku ñu tuddee Fayruus. Guddi gim ko rey ci bis booba ci la yonantu bi génn àdduna, muy 12 ci weeru Rabiul Awwal. Ndax yonantu bi sens bi mu am dafa jafe, mooy moom bis bi mu juddu bis booba la génn àdduna. Loolu sax mën naa xam mu yomb, waaye weer wi mu juddu ca weer woowa la génn àdduna, ñu ne yomb na. Waaye tamit bis bi mu juddu même ci weer wi ca limba ca la génnaat àdduna tamit, ca même ca weer wa ca limba. Maanaam mi ngi juddu altine ci weeru Rabiul Awal, tolloog 12.
Loolu tamit noonu la juddoo, tamit noonu la génnee àdduna. Xam nga mënoon naa ñëw di altine, mënoon naa ñëw rabiul awal, mais mënoon naa ñàkk a tam dëppook altine. Waaye mu dëppooxaat ak altine, dëppooxaat ak rabiul awal, dëppooxaat ak 12. Kooku xam nga ne yombut. Loolu programme bi Yàlla rek moo ko man, noonu la ko Yàlla defal. Guddi gi nga xam ne nag ci lay génn àdduna, jot na information bi booba nag kenn jotugu ko, saxaaba yi kenn jotu ko. Gaa yaa nga yaman fi yonent bi toog la ne ah Fayruus de rey na Aswadul Xanasiyu, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Wax ko nag ñi dendoo nag moom rek ñi dégg ko. Xibaar bi mujj gi bi weer wi deexee dem na maanaam 12 dem ba weer wi dee mooy ñi yokkaat ci 18 weeru rabiul awal dee, ci la information bi door a xeg si Makka, door a xeg si Madina, saxaaba yi door koo yëg. Li ko waral booba WhatsApp amutoon, WhatsApp benn rek moo ca xamoon, yonentu bee ko xamee ci diggante moom ak Yàlla. Waaye xam nga bu doon jamono ji WhatsApp bi ca foofa la koy gaa yi maanaam kii ko xaw ma nu ñu koy waxee, dañ la koy photo saa foo toog ñu envoyé la ko, yónnee la audio ye waay wañ la wan la koor bi. Ndax léegi sax dafa li xew dafa ñaaw léegi ndeysaanam, mag mu kilifa gu dee ndeysaanam nekk kilifa ñi sàng ko fekk ko niñ ko sàngee, gaa yi photo koor bi. Bu ko defee tamit tasaare ko ñëpp gis ko. Xam nga loolu manqué naa ko xorma, tasaare ko. Nañ lay jullee ña ngi ko jël photo la, nañ la xenoo ña ngi ko jël. Ñenn ña sax dañ dem ba nuñ la dugalee ci biir pax mi. Su ko defee tamit ñi photo la ca envoyé ko fu nekk. Xam nga ne loolu lu doye doy waar la, lu doye doy waar la. Te xew na, xaw ma kañ lay xewi, waaye métti na trop, lu ñaaw a ñaaw la. Su ko defee kon kooku mooy Banu Mudlij ña dëkkoon Yaman, dañoo murtat topp Aswadul Xanasiyu. Guddi gi yonent bi génn àdduna, guddi googu lañ ko rey, waaye ñoom ba war weer wi dee lañ war a jóg information bi. Banu Xanifa dañoo murtat ca Yamaamata, toppoon Musaylimatul Kazaab mu bon moomu, naan man yonantu laa, bind yonantu bi leetar yónni ko ñaari ndaw, bind leetar bi jox ko ñaari ndaw ne dem leen ngeen joxal ma ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw yonantu bi de liiral leen ma leetar bi, mu ne ah man yonantu laa, yow yonantu nga, fa innal arda nisfuha lii wa nisfuha laka, suuf si daal nañ ko xaaj ci digg bi, genn wàll gi yëpp yaay seen yonantu, genn wàll gi yëpp maay seen ab yonantu. Yonantu bi ku baax la. Mu xoo ñaari ndaw ya ne leen waaw yéen seen waa ji yónni leen leetar bi, ndax li mu wax gëm ngeen ko, gëm ngeen ne moom yonantu la? Ñu ne ko waaw waaw gëm nañu yonantu la de. Yonantu bi ne leen waaw, su ngeen nekkutoon ñaari ndaw yi, su ngeen nekkutoon ndaw yu ñu yónni ci man dama leen di rey. Waaye xam nga ndawal buur kenn du ko rey. Saa yoo reyee ambassadeur bi nga xam ne ambassadeur bi nga xam ne moo nekk ci ambassadeur ba wuutu fa maanaam réewam ma, guerre tàkk seen diggante ak lu mbir mi métti métti. Te mu ne leen kon yéen li ngeen nekk ñaari ambassadeur ngeen, moo tax li ngeen def garaaw na lool ci gëm lu bon lii te fekk du dëgg, waaye du ma leen rey, danaa leen bàyyi ngeen demaat. Kon foofu tamit gis nga yonent bi kenn gënu koo nekk, maanaam diplomatie pure la ci ni mu koy doxalee. Su ko defee nag léegi Musaylimatul Kazaab moomu wax loolu, yonent bi nag ne waaw comme du ma leen rey nag danaa leen delloo leetar ngeen jox ko ko. Moo ci secrétaire am ya kenn moom mënta bind, ne ko bindal ne leetar bi min Muhammadi rasulillahi ila Musaylimatil Kazaab fa inna al arda lillahi yurithuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Leetar day gàtt. Yonent bi jàngal nañu ñu bindee leetar, waaye bind leetar kilifa yi nga xam ne xamuñ jot def ko ñaari paas, waaye du ko liir, fa la koy bàyyi rek. Waaye da nga koy def mu nekk liir leetar bu gàtt te la ca nekk lépp la nga soxla lépp nekk ca. Leetar ñëpp mënuñ koo bind de. Nit dana mën a jàng ba foor, waaye taxul mu bind leetar. Gis nga yonentu Yàlla Suleymaan leetaram ba, innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayya waatuni muslimina. Jeex na, muy leetar bu gàtt. Yonentu bi tamit bind ko leetar bu gàtt, bindulu ko leetar bu gàtt, leetar ba dem. C'est léegi nag mu nekk ca continuer ca xooteem ba, continuer ca xooteem ba, continuer ca xooteem ba, ba mujj wax si yu moo koy mujj ray. Waaye loolu mi ngi xew gannaaw bi yonentu bi génnee àdduna. Ci la Aboubacar takk armée, ñi dem xeex ak moom. Wax si yu mi rayoon Hamsatu moo ko mujj rey. Daana bàkku sax ne man bi may bon maa rey ki gën a baax, bi may baax maa rey ki gën a bon. Man ku naqaree xatte xam naa laay doon, ndax bi ma dafa gut jullit Maa rey Hamsatu te moo gën ci mooy bàyyi taxu yonantu bi di laythil ilaahi wa amil haadi karimil xisaali, ni ko maam Xalifa jàngale ca xif ba ne mooy laythil ilaahi wa amil haadi karimil xisaali. Su ko defee nag mu ne nag ba ma tuubee maa rey ki gën a bon muy Musaylimatul Kazaab mii di xoote ak nubuwatu. Kon xam naa ne daal dana wax la góor ga waxoon man ko naqaree xatte laay doon. Ba tey tamit Banu Asad ñoom ñëpp dañoo tubbi, ñii ñëpp dañoo tubbi jamono yonantu bi. Su ko defee ñoom tamit ñi topp benn waay mu ne yonantu la, Yàllaa ko yónni, ñu koy tuddee Tulayxatu. Tulayxatu moomu nag bam ne Yàllaa ko yónni, Aboubacar moo takk armée jël Khalid Ibnu Walid muy généralu armée ba, moo dem attaqué ko gañe leen, moom mu daw dem Saam, waaye Yàlla dimbale na ko nag gannaaw si gi mu tuubaat dee ci lislaam. Waaye ñaar ñee ñoom ci kéeféer lañ dee, mooy al aswadul anasi ak Musaylimatul Kazaab. Kon gis nga ci jamono yonantu bi rek dara xewagul, ñett yonantu xam nañ. Moo tax buñ tolloo bëggee jamono ji yonantu yi bëri ba jam-jam padaar xaw ma ne si yonantu yi la bokk, war ta xéem kenn. Yonantu Yàlla Muhammad tam la mu nekk fi, téere maanaam alquran nekk fi, ñetti yonantu taxaw ne Yàllaa ñu yónni, loo ca man? Yonantu bi génn àdduna nag lu mat juróom-ñetti yonantu feeñaat ñoo xam ne Yàllaa leen yónni. Boo jëlee moo tax ñi murtat, maanaam ñi kon juróom-ñetti giir murtat, dañoo murtat ñoom. Juróom-ñett buñ murtatee fekk ñett ñelee ñi murtatoon ñaata lañ? 11. Moo tax 11 ñoo mujj murtat. Ñett ña dañoo xoote yonantu ki jamono yonantu bi, yeneen ñett ña, yeneen juróom-ñett ña nag am na ñu ca xoote yonantu sax di ci jamonoy Aboubacar. Su ko defee tamit ñoom ñëpp danaa la wax seen histoire. Ki ci tegu mooy banu ba maanaam ki tegu maanaam ci ñi nga xam ne dañoo dem di xoote maanaam ak nubuwatu ci maanaam niti gannaaw yonantu bi ci jamonoy Aboubacar Siddiq mooy Banu Bakrin. Banu Bakrin dañoo ne ñoom tamit dañoo xam seen yonantoo bopp, muy benn. Banu Fasaara ñooy nitu Uyayna ya ne dañoo xam ab yonantu. Xatafaan murtat nañ gannaaw yonantu bi, ñooy nitu maanaam Quratu Ibnu Musaylima. Naka noonu maanaam Banu Sulaymin dañoo mujj murtat. Banu Yarbu dañoo mujj murtat, ñooy nitu xawmu Malik Ibnu Yarbu moom ngeen di dégg. Waaye te Banu Tamim ñu ci ëpp ñëpp dañoo murtat. Banu Kindata tamit dañoo mujj murtat. Ji nga ko tamit ci la Nuwayratu moom mu bokk. Banu Bakr tamit ñu mujj ñoom tamit murtat. Ak Banu Xasaan. Banu Xasaan nag ci la maanaam Jiblatu Ibnu Ayham ci lay bokk. Kooku moom ci jamonoy Omar la, moom moo leen juróom-ñetteel ci jamonoy Seydina Omar. Moom dafa ñëwoon di wër si Kaaba gi, jullit la. Bi mu ñëwee di wër Kaaba gi, yéen ñi dem Màkka ñëpp xam ngeen ne léeg-léeg ngay wër Kaaba gi, sa làmbaay, sa sër bi nga woddoo xaw a rëcc, nit dëgg ca. Màkka moom ku koy wër dana am ku la dëgg. Benn mu dëgg sa dàll, wala mu dëgg sa tànk, wala mu dëgg sa sër bi. Benn fasaari yu moo dëgg maanaam sërëm bi, mu gestu rek ci ni ñuy wëree Kaaba gi rek pes ko. Ah, waaja mer dem ca Seyduna Omar kalaame ko ne ko Jibila dafa ma pes ñiy wër Kaaba gi. Seyduna Omar ne ko fayu rek, mooy liñ jàng démb ci xisaas, ne ko dafay fayu, dafay téye sa ni mu la pesee rek. Waa ji comme buur la, kilifa la, mu ne ko mën naa koo jox 100 gëléem te bu mu fayu pes mi. Waaje nag nit ku gore la, ku doylu la, ku deretam xeeñ la. Mu ne man pes bi nga ma pes du ma ko jëndee 100 gëléem, dafay mel ni man awma duuma dara, dama lay pes comme ni nga ma pesee, booyee ba jël sa 100 gëléem yi. Buur ba ne ko mën naa laa jox 1000 gëléem te bu ma pes, xam naa pes ma seer na, 1000 gëléem rek te bul fayu. Mu ne ko non non, damay fayu, ku dëgër la. Léegi nag Omar ne ko fayu rek, mu ne ko ah d'accord naa comme day fayu, ne ko mu may ma ba suba, bu subaa rek ma ñëw mu fayu. Bay subay jot rek mu daw dellu dëkkam ba, ndax mooy président wu waa réewam ma. Ba mu demee mu murtat génn ci diina ji ne man mënumaa bokk ci diina joo xam ne day xemale buur ak baadolo. Man mii di buur, baadolo bii di fasaari yu bi di ma pes, loolu du ma ko def, mu ko man génn naa ci diina ji. Yàlla natt ko ba mu dee ca. Waaye xoolal tey pes moomu lim ko nar a jural ëllëg, béel ci safara. Menn pes rek bu ñu waroon a fayu ci yow nga jëndee ko safara. Xam nga loolu pertement mënu koo passé.
Kon famille yi ñoo murtat gannaaw Sayyiduna Muhammad, juróom-ñetti famille lañ, juróom-ñaar yépp maanaam ci banu ci jamonoy Aboubacar Siddiq lañ, benn bi moo bokk ci jamonooy Sayyiduna Omar. Ñu ci bëri tamit ci famille yi ma tudd, xam na ci ñoo xam ne dañ doon xoote tamit ne yonantu lañ, Yàllaa leen yónni. Am na ci sax yonantu yooyu ñoo xam ne jigéen lañ, xam na ci koo xam ne sax jigéen la, ne moom yonantu la, mu wax Musaylimatul Kazaab ne ko takk ma, ngay yonantuy góor ñi, ma yonantuy jigéen ñi. Kon xam nga tappale yàgg na fi. Moo tax kon bu ñu demee tey suñu réew mi, yaakaar naa li fi ay yonantu kenn mënut koo lim, bëri nañ fi lool. Kon moo tax kon lii kenn nga mënoo ca dara. Moom lay yàllay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, man yartaddi képp koo xam ne murtad na minkum ci yéen an diinihi walis diineem ja, fa sawfa yaati xalsi naa andi laahu Yàlla bi qawmin ci nit, nit ñoo xam ne yuhibbuhum dana bëgg leen moom Yàlla, nit ñoo xam ne wa yuhibbunahu danañu bëgg Yàlla, nit ñoo xam ne azillatin ñu ñëwenti la ñuy doon alal mu'minina ci way gëm ñi, aisatin ñu tar lañ, aisatin ñu xiis lañ doon alal kaafiriina ci xéeféer yi, nit ñoo xam ne yu jaahiduna nu jihaad fi sabilillahi ci diine Yàlla ji, wala yaxaafuna duñu ragal lawmata laa'imin yedd ak ku leen yedd. Daalika loolu nag fadullaay ngëneelal Yàlla yuuti moo koy jox man yashaaw ku ko soob, wallaahu Yàlla waasixun ku yaatu ngëneel la, alimun xamaa kon la. Xam nga nit ñi bokk ci ñi Yàlla wasafee melo yi, ku ca bokk war ngaa bàkku. Bàkkoo sant Yàlla mooy koo xam ne Yàlla ci boppam moo wax ne maa la bëgg. Ñaareel bi, Yàlla seede na ne yow tamit bëgg nga Yàlla. Ñetteel bi, ku am ak ñëwenti ngay doon ci jullit ñi, ku xiis ngay doon ci xéeféer yi. Foo toll yaa ngi jihaad lu yëkkati diine Yàlla ji ci sa alal, ci sa kartan, ci sa xam-xam, ci say moyen, ci say xalaat, te faalehuloo ku la xas ak ku la tagg moom nga xemale képp. Fa mel ni sax ki lay xas dafay mujj mel ni ku lay, maanaam ku lay tagg, ku lay tagg te mel dafa lay xas. Mu ne xam nga ne loolu jikko yooyu ku ko jikko woon nga ne la Yàlla rek moo la ko mën a may. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ba ko yonantu bi waxee nag junj na ñetti famille. Wax na ko ba pare, ba mu ko waxee pare mu ne ah loolu de waa Yaman la. Mu ne lii waa Yaman a ko moom. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal muminina aizatin alal kafirin. Mu ne waa Yaman. Mu toogaat ba ci kanam Abu Musa al Ashari yu toog, mu ne Abu Musa Ashari yu mii nitam ña ñoo moom melokaan wii. Amu toogaat Bilaal toog, suñ mbokkam nit ku ñuul, mu ne Bilaal nitam ñi ñoom moom melokaanoo wii. Waaye boo ko bëggee dégg li yonent bi wax yépp dëgg la, dafa bëgg a wax ne ku melokaanoo melokaan wii rek ak koo mën a doon bokk nga ci melokaan wi, ku ko melokaanoo rek. Waaye xam nga nag ñi ko melokaanoo te nekk nit ñu ñuul dañoo bëri, ñi bëgg Yàlla te mosu ñoo gis yonent bi, mosu ñoo gis ku ko gis, te boo leen tuddee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñu sotti seen bët yi commencé jooy. Soo leen bëggee nax sax da nga leen di naxee ci yonent bi. Ku bëgg yonent bi yëkkatil sa loxo, ku def nangam, surtout gàmmukat yi, maanaam mën a xumbal tànt rek ngir bëgg dara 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 feeñ. Su ko defee tamit nag maanaam gaaye jege seen poosé man leen a jox dara. Dem nañ sax ba nekk ci caaxaan yi sax ñu ngi koy wax. Léeg-léeg bu ma déggee ñu naan ña ngi ca caaxaan yi di misi ñu ne ku bëgg a fekkee déwén yëkkatil sa loxo. Ah, bu la déwén neree fekk ci lii ka jarul yëkkati loxo. Dañoo war a wax kay loolu dañ ko waroon a soppi xaat wax ji daal. Waaye niñ koy waxee daal lu ñaaw a ñaaw la. Su ko defee kon nag yonent bi junj na ñetti saxaaba ne ñii seeni melokaan la, waaye ñett ñooñu ñëpp ku ko ak ñu dul ñoom ku melokaanoo melokaan yi rek bokk nga ca ñooña. Aaya ji ci tegu innama waliyukumullaahu dafa wàcc ci maanaam Abdullahi Ibnu Salaam. Abdullahi Ibnu Salaam dafa tuub dugg ci diine ji. Bi mu ñëwee nag wax yonentu bi ne ko dugg naa ci diine ji de, waaye sama mbokk yëpp banañ ma. Moo tax kon yéen ñi tuub dugg ci diine ji, seen mbokk yi dog leen dem di leen di liggéey ak di leen di def yëf yu bon yëpp, li ngeen xam moo gën li ngeen perte. Lu leen ca fekk na ngeen ko nangu. Boobu nag mu ne Banu Qurayza yëpp banañ ma, Banu Nadir banañ ma, sa saxaaba yi fi ñu nekk tamit dafa soreek man, mënumaa dem di waxtaani ci ñoom. Kon daal man ku wéet laa. Yàlla ne ko wéetoo, ku Yàlla méngoo, ku Yàlla lay wéttale fooy wéetee? Yow Yàlla lay wéttale. Ñaareel bi yonentu bi Yàlla bi moo lay wéttale. Ñetteel bi jullit ñëpp ñoo lay wéttale ak fu ñu mën a nekk. Moo tax kon dafa ko doon dëfal, ndax dafa ne ko ñi ma xamoon ñëpp banañ ma, te ñi nga xam ne ñoom nga xam tamit mënuma di leen fréquenter ndax dañoo sore.
Yàlla ne ko nag waxal Abdullah ibnu Salaam ne ko wéetut, maa koy wéttali. Wax ko ne ko tamit wéetut, yaa koy wéttali. Wax ko ne ko jullit ñëpp ñoo koy wéttali, ndax ñoom ñoo bokk lu ñu yëg ci seen xol yi. Te xam na koo xam ne boo bokkee moom lu ngeen di yëg, même bu ngeen gisante wut sax yéen a ngi wéttali ko wante. Moo tax Yàlla ne innama waliyukum, ndaal aji méngoo seen allahu mooy Yàlla, wa rasuluhu ak yonantoom bi, wala si naag ña nga xam ne amanoo gëm nañ, allazina mooy ña nga xam ne yuqimuuna danañu taxawal asalaata julli, wa yutuuna ñu sakaata asaka, wa hum fekk ñoom raaki'uuna way rukkoo lañ. Gis nga da ko tudd rek ba mu ne julli rek, maanaam rukkoo dugg na. Wa man yatawalla képp koo xam ne méngoo na laax Yàlla wa rasulahu wala si naag ña nga xam ne amanoo gëm nañ, su boobaa mu xasaf ko nag, xasaf jawaab ja mooy maanaam ñooña ñooy ñi not, te fa inna xisballaahi naka kuréelab Yàlla bi hum ñoom alxaalibuna ñoom di way not ña. Képp koo xam ne da ngaa méngoo Yàlla méngoo yonent bi, yaay ki gañe, ndax nag yaay bokk, wala nga ne jawaab ja mooy yaay ki bokk ci kuréelab Yàlla bi, te ñu bokk ci kuréelab Yàlla bi nag maam ñooñoo ñoo ñi texe. Moo tax kon lii Abdullah ibnu Salaam ci la wàcc. Bi ci tegu nag mu yaay wala si na amanu laa tattaxidu lazina taxasu diinakum husuwan wa la'iban, dafa wàcc ci jullit ñi ne leen bu leen xaritooteeg xéeféer yi, bu leen xaritooteeg yahuud yi, bu leen xaritooteeg nasaraan yi ak musrikuuna yi, ndax li ngeen gën a fonk muy julli di ko xootantee ci noddu, bu ngeen di noddu dañ leen di saboté. Ñoom yahuud yi ak nasaraan yi dañ daan wax bu jullit ñi noddu ñu ne waaye ñi ngi nekk fii di yuuxu mel ni ay mbaam yuy ŋaax. Dañ naan jël mbaam, dañ naan jël noddu di ko niraleeg mbaam muy ŋaax. Xam nga loolu kàddu gu ñaaw la, kàddu gu bon la. Yàlla nag ne ku jàppee sa diine nii waroo koo xaritoog moom. Te loolu bëri na, bëri na tey tamit ci jullit ñi, ci ñu dul jullit ñoo xam ne image bi ñuy xool jullit ñi gën naa ñaaw booba 100 000 yoon bu ñu leen gisee ñuy julli. Kon buñ demee tey ba nga xam ne image yi gën a bon la ñuy takkal, naan ay terroriste la nag, ay jihadiste la nag, yu kenn xamut, fu baat ñaawee rek ñu yëkkati ko teg ko ci kaw jullit ñi. Kon ndeke loolu lu fi yàgg la, lu fi yàgg yàgg la ci jamono yonantu ba la ba ilaa yawmina haada. Su ko defee nag noddu dafa am histoire ci diine. Yàlla bi mu yónnee yonantu bi bees, jullit ñiy julli xamutoon noddu. Maanaam bu waxtu julli jotee nu ñu war a xootantee bañ dajee daal booba jaaxal na leen. Comme yonantu bi dañ koo digal ne ko del diisoog saxaaba yi wa shaawirhum fil amri, mu dagale leen nag ne leen lu ngeen foog ne moom lañ war a def bu waxtu julli wi jotee mu mën a nekk symbole boo xam ne moo ñuy mën a dagale. Am ñu ko wax ne ko nañu dóor kolos, dóoru weñ bi rek ñu xam ne waxtu wi jot nañ. Yonantu bi ne ah déedéet, loolu rafetluwuma ko. Ku ñu war a roy warta roy kenn, ku ñu war a toppandoor waroo toppandoor. Yonantu bëggul kuy toppandoor, toppandoor dafa yomb. Mu ne ko loolu suñ mbokk yi nasaraan yi ñu ngi koy def, buñ bëggee daje dañuy dóori kolos. Kon loolu rafetluwuma ko. Am ñu ne nañ dóor ndënd mi, mu ne loolu dafa niru fo. Dëgg kenn du ko xooteeloo fo. Julli di dëgg nga koy xootee ci ndënd, loolu xam nga kenn xamul lu muy niru. Su ko defee ñii ne nañ wal mbiib, nañ ut benn mbiib boo xam ne moom la ñuy wal. Yonent bi ne déedéet, loolu tamit rafetluwuma ko. Ña fa nekk ñu bari tamit ne rafetluwuñ ko. Gaa ya tasaaroo nag dem ñibbi. Bañ demee tasaaroo dem ñibbi, Yàlla saxaaba yu bari mu yenki wal leen noddu ci seeni nelaw. Ku rawatina ku mel ne Abdullah ibnu Saydin, dafa tëdd ba guddi rek gis benn waay bu yore mbiib di wal. Mu ne ko loo koy defee? Da nga koy jaay. Mu ne ko waaw. Loo koy def? Mu ne ko dama ko bëgg jënd. Loo koy defee? Mu ne ko damaa bëgg bu waxtu jotee ñi mën koo mbiib. Mu ne ko déedéet, bu waxtu jotatee wax leen allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa ba noddu jeex. Mu takk baat ya nag ñëw xëcc indil ko yonent bi. Ba mu koy wax tamit saxaaba yu bari ne ko baat yi mu gént man mii gént naa ko. Waaye fekk tamit nag du ne ci gént rek ci la saxee, terewut Yàlla wax yu na ko sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën a dëgëral seen gént ya. Waaye gis nga yonent bi ku xam doxalin la. Abdullah ibnu Saydin mi indil ko message bi, dafa ne ko d'accord ci yow la ko Yàlla jaarale de, waaye nag duhul ne yaay noddu. Ana Bilaal? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko Bilaal moo la gën a neex baat, kon yëkkatil baat yi ngeen dem yéen ñaar ngeen wéet, nga sakk ko ba mokkal ko, bu waxtu wi jotee rek nga jox ko, nga jox Bilaal mu noddu. Kon ndeke mbir yëpp boo bëggee mu dox jox ko borom, jox ko boromam. Mbir mu ne boo bëggee mu dox jox ko waayam, waaye boo ko joxee sa waay rek mu yàqu. Dafa ne moom Bilaal moo la gën a compétence, kon jëlal bi baat yi nga jox ko ko.
Waaye ñun nag li fi nekk tey yàq suñ pénc mi yëpp, xëccoo loo mënu dara, loo xam ne wóor na la mënoo ca dara. Même li nga doon xëccoo buñ ko ñëpp jëkk doon teg ko ci sa loxo tamit mu yàqu. Waaye yow sa xolo bon ba nga ne daal bu ko diw doxal, même man xam naa ne mënuma koo doxal, waaye kon bu ma ko doxal, moom bu mu ko doxal, bu ko kenn doxal, na yàqu rek. Man daal loolu moo ma ci arrangé. Famille yëpp loolu moo leen gaare. Waaye su fekkoon ne famille bu ne kenn ku ne lam man dañ ko koo bàyyee, lépp dox. Yàlla du jël man-man yëpp di ko jox kenn, du ko def mukk. Bu ko defoon àdduna bi tukki. Waaye dafay séddale man-man yi. Koo xeebal man-manam rek yaa yàq pénc mi. Moo tax te léeg-léeg ma koy wax xale yi ne même bu ngeen ni réunion, ki ku mënul lu dul critiquer sax déglu leen ko, loolu la man. Ki mënul lu dul coow, bu ko xeebal coowam la, boo ko bàyyee mu yàq li ngeen di def, bàyyee ko mu coow rek, loolu la man. Kon ki man coow na man, bàyyi leen ko mu coow. Ki mën a joxe nañ ko jox mu ki mën a joxe na joxe, ki mën a wax na wax, ki am taxawaay na am taxawaay, ki am yitte mën a lijjanti yi na lijjanti. Waaye famille yëpp buñ dajee woon, kenn ku ne fi mu manee mu ne manee naa fii, bàyyee leen ma ko ma doxee ko, kon lépp dox. Waaye nag tabaarakallaahu loolu daal bari na lu mu yàq ci penc mi lool. Kon nag gis nga yonent bi jàngale na ko ne ko yow de baat yi ci yow la jaar, waaye Bilaal mooy moo ko moom, demal nga sako baat yi, bu waxtu jotee rek Bilaal nodd. Suñ mbokkam nit ku ñuul ku tedd kooku ka nga xam ne moo gën a jege yonent bi, moo tax nit ku ñuul la gën a jege yonent bi. Ndax lu tax sallallahu alayhi wa sallam ilimaan ju ne noddukat ba moo ko gën a jege, ilimaan ju ne ka koy li xaamal moo ko gën a jege, nit ku nekk kilifa gu nekk bëkk néeg baa ko gën a jege, moo koy tijji moo koy tëj. Te nag yonent bi Bilaal moo doon bëkk néegam, yonent bi Bilaal moo doon noddukatam, yonent bi Bilaal moo doon liqaamkatam. Moo tax kon nit ñu ñuul ñoo gënoon jege Sayyiduna Muhammad. Dem na sax ba bañ ko dencee xabroom ba ña doon suul ñëpp dem, Bilaal moo mujj ca xabroom Sayyiduna Muhammad ba di sotti ndox di raatalewaat bàmmeel ba. Muy tekki ne diine ji ci loxol nit ñu ñuul lay mujj de, ci loxol nit ñu ñuul ñi lay mujj. Li ci nit ñi ñuul ñi man kenn mënu, moom kenn mënu ko ca, kenn mënu ko ci. Su ko defee kon nag bàyyi na loola, loolu lay wax si nii nodd ak niñ ko doon sabootee. Moo tax sama borom tofal ca ne yaa ayyuhal lazina yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, laa tattaxisoo bu leen jàppe lazina ñi nga xam ne ittaxasoo jàppee nañ diinakum seen diina ji xusuwan muy lu ñu yëjji, wala iban ñi jàppee ko muy ay caaxaan. Bu leen mi lazina ci laala ñi nga xam ne uutoo jox nañ kitaaba téere muy yahut nasaraan min qablikum ñi leen jiitu woon, wal kufaar ak xéeféer yi tamit bu leen leen jàpp ñoo ay xam ñoo gaa yooyu, bu leen leen jàpp awliya ay xarit. Wattaqu na ngeen ragal laa Yàlla in kuntum nem nekkee mu'minin di way gëm. Kon bu leen jàpp yahuud yi xarit, bu leen jàpp nasaraan yi xarit, bu leen jàpp kufaar yi xéeféer yi xarit. Ñoom ñett ñii ñëpp ñoo bokk allié di saboter seen diine ji. Bu ngeen ni nodd ñu ne ay déglu leen mbaam yi rek, ay mbaam yuy ŋaax rek lañ. Su ko defee kon xam naa bu ñëwoon Ndakaarook ñi nodd yi bëree dañ gën a mën a saboter, ni jàkka yi bëree, ni rajo yi bëree, bu waxtu jotee ni ñëpp yëkkatee ndoor. Te booba sax yëkkatee bëree wuñu woon noonu, te booba sax rajo xamutoon ndeysaanam. Waaye loolu léegi am na koo xam ne lu baax ci boppam moo koy déranger. Loolu lañ ciy déggee mooy lu baax lu dëgg ku ko jàppee caaxaan dëgg-dëgg du woon nit. Lu baax lu dëgg lu sell ku ko jàppee ay fo xamoo xel. Waaw, dëgg kenn du ko jàppee caaxaan. Waaye nag nit ñi dañoo bari ci nit ñi xeet yoo xam ne ñoo hunku yi ñoo xem. Xam nga ne hunku parfum da koy déranger, su ko parfum xeeñee rek mu dee. Waaw, ca hunku bala am ca parfum bala. Boo toppee tànk yi nga xam ne ca hunku bala de. Moo tax kon dafa bari ci nit ñi nit ñoo xam ne jikkoy hunku lañ xam. Lu baax ak ku baax dafa leen di déranger. Bu leen xeeñee rek maanaam ñi mujj dee, mënoo ca dara, mooy seen xol yaay dee rek te doo mënoo ca dara. Moo tax Yàlla ne wa iza naadaytum bu ngeen xootantee ila salaati jëm ci julli. Baat bi moo indi noddu gudul julli, gudul jumaa. Ittaxasuhaa ñi jàppee seen julli ga husuwan muy luñ yëjji, wala iban muy ay caaxaan. Zalika loolu boo gisee mu am nag bi annahum ci naka ñoom xawmu nit lañ laa yaqiluuna ñu xeluwut. Xol li Yàlla daanee aaya mi rek moo lay daanee. Dafa bëgg a wane ne dëgg ku ko jàppee caaxaan xamoo xel. Dëgg Dëgg ku ko jàppee caaxaan amoo xel. Moo tax mu ne qawmun laa yaqiluuna. Gis nga alquran ba alquran jeex, aaya ji rek moo fi indi noddu. Waaye aaya ji mooy noddu goo xam ne nodd ak waxtu juróom, tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe, suba, wa ida naadaytumu ila salaati. Boo demee ci suratul jumaa dana indi noddu, waaye noddu ga muy wax julleeg jumaa rek ko tax a jóg. Yaa ayyuhal lazina amanu ida nuudiya lis salaati, lu mu ca teg min yawmil jumuati. Kon noddu googu jumaa rek la, waaye noddu gi nga xam ne symbole la buy taxawee waxtu yépp, fii rek nga koy fekk ci suratu Maayida. Noddu nag ci suñ société bii ñi ko fiy def bokk nañ ci ñi gën a xeebu. Daanaka noddukat yi kenn tegul leen fenn. Yaakaar naa ne tey bu moodu moodu ñëwoon sol ay dàll yoo xam ne comme dëgg lor ko, takk xawma ay seen ay goldu yoo xam ne kenn xamul lu muy niru, boole ko wàccee tuba ji dem ñaani jabar ñi may ko. Waaye bu noddukat bi yow yaay kan, mu ne man maay noddu suñ jumaa ji, kenn du la may jabar, kenn du la may jabar. Moom kay saa yoo wax noddukat laa, yaa dàq sa bopp. Xam nga ne kon loolu métti na, métti na. Donte le kee ma ngay naan sàngara, donte le lam am sax da koo sàcc, waaye yow waxtu wu jot yaay hubbi jàkka ji, bale ko, nettoyé ba mu set, nga noddu, defaraat rajo yi, di xaar ilimaan ji ñëw nga liqaam. Xoolal loolu ni mu kawee, waaye tekki woo dara ci société bi. Moo tax Yàlla ne ah da ngeen tekki wu leen dara ci société bi. Ñoom noddukat yooyu danaa leen may maqaama bu day ni bu ñu deexee seen jëmm ya suuf du ko lekk. Juróom-ñaari xat rek, juróom-ñaari xat yu toftaloo, ku ko noddu suñ la suulee suuf du lekk sa jëmm. Waaye na fekk nag juróom-ñaari xat yooya wala fukki xat ya ak fanweeri xat ya, noddoo ngir kees gi de, noddoo ngir sarax ya de, Yàlla rek a tax ngay noddu. Kon tamit yéen noddukat yi, maqaama bu rëy bi ngeen am, daraja ju rëy ji leen Yàlla jox, garaat yu kawe yooya, bu leen ko jëndee weccet yu ñàkk solo yooya, saraxi sondeel yaak, saraxi bëy yu ràgg yaak, saraxi perkaal yaak, saraxi maanaam takk da ngi takk sëy beeg na ko noddukat nangam, li xamkat bi nangam, yooyu yëpp du dara. Wan leen ko gannaaw rek, lu ñu leen jox te Yàlla tax te fekk xëccoowu leen ko nag ngeen jël. Garab ak lislaam gi ku koy toppatoo kay ba mu meññee ci sa kanam, ñoree ci sa kanam, waddee ci sa kanam te gësamuloo ko, man ngaa lekk. Waaye nag bu la ca gësam fekkee rek moom xaraam na. Laaj nañ ko Xaadimu Rasuul Seex Ahmad Bamba ne ko hàddiya nag, mu ne hàddiya de buñ ko joxee koo xam ne dafa nekkoon ca garab ab lislaam ba di ko toppatoo, bu tilimee mu rato ko, bu tilimee mu nettoyé ko, bale ba mu set, ba garab ga jàllale ju ko ñor ci kanamam, wadd ci kanamam, mu jël ca doom ya lekk, dara newu ci. Waaye nag mu ne bu la ca gësam fekk, hàddiya moom fekkee yaay gësam nit ñi door a génnee rek xaraam na, baaxatut. Ñun nag fu mu ne nii ji jamono waxatuma gësam, waaye nit ñi dañuy daane datt ba, datt garab gi la ñuy daane. Am na ñoo xam ne sëriñ yoo xam ne ku leen topp da nga daanu, te bëri na fi tey ñu bëri ñoo xam ne tey wallaahi ñàkk nañ seen kër ya, te sëriñu jamono ji ñoo tax ñu ñàkk ko. Bëri na ñoo xam ne seen sëy ya tas nañ, ñàkk nañ seeni jabar, sëriñu jamono ji. Bëri na ñoo xam ne ñàkk nañ seeni doom, amatuñ sa benn baat, sëriñu jamono ji. Amoon na ñoo xam ne situation bi ñu amoon bu kawe la, ñoo daan dimbalaate tey ku yëkkati ndimbal seen xel daj leen, sëriñu jamono ji. Bëri na ñu xamoon place yu kawe di ca liggéey, sëriñu jamono ji dafa bëri. Ndax marchandise am sinwaa bi ni mu tuuroo ci dëkk bi, ni la sëriñu sinwaa yi tuuroo ci dëkk bi. Boo leen xàmmeewu rek ñi xalak la, man maa la ko wax. Su ko defee nag kon noddukat yi ku ci noddu juróom-ñaari xat Yàlla tax xëccoowoo kees, suñ la suulee suuf du lekk sa jëmm. Suuf ñetti jëmm du leen lekk. Suuf du lekk jëmmi yonantu yi, yonantu yëpp seen jëmm ya suuf du ko lekk. Boroom xam-xam yi am xam-xam tey jëfee seen xam-xam ya, bu ñu deexee suuf du lekk seen jëmm. Noddukat yi noddu te Yàlla rekk tax duhul kees, suñu deexee suuf du lekk seen jëmm. Te yonantu bi nee na noddukat yi bu yowmal qiyaamee dañuy bokk ci ña gën a kawe dara, gën a kawe garaat. Al muazzinuuna atwalu a'naaqan yowmal qiyaama. Kon yéen ñi noddu daal lu leen société bi xeeb xeeb ak taxul ngeen xeebu ca Yàlla.
Fonk leen noddu rek te Yàlla tax ngeen nekk ca di xee nit ñi fajar. Asalaatu xayru mina nawmi. Ngeen nekk fa téye seen kurus yi jàng alquran di naafila ba waxtu wa jot. Su ko defee ngeen ànd ak ilimaan yi julli, takk seen ndigg ya dem liggéey. Te bu leen def nodd nag muy métier, mais nodd du métier, liqaam tamit du métier. Def ko bu waxtu wa jotee tamit nga dem liggéey. Kon loolu boo ko defee lu xam solo la. Léegi nag moom daanaka sax dana noddukat yi waxtu yëpp yombatul yoon wi. Waxuma la sax ilimaanu waxtu juróomi sax moo gën a jafe ci waxtu wi. Ilimaanu kaar rek moo fi des. Yow moom ilimaanu kaaru ngoon gi nga bokkam wala ilimaanu kaaru fajar gi. Ndax naan ma ci ilimaan yoo xam ne ñooy imaamu ratib bi, waaye terewul kat fajar rek lañ mën a julli ca mbooloo ma. Xam ñoo xam ne gee rek, xam ñoo xam ne timis rek, am na ñoo xam ne tamit tusubaar ak tàkkusaan rek. Waaye néew na tey dëkk yi may dégg di ma déglu ilimaan ju la mën a jiite ñetti fan yi lëmm juróomi waxtu yi. Yaakaar naa xamatul de, bëreetul de. Ilimaanu kaar rek moom daal ki la jiite fajar dana xuute ki la jiite tusubaar, ki la jiite tusubaar dana xuute ki la jiite tàkkusaan, ki la jiite tàkkusaan dana xuute ki la jiite timis mbaa gexe ga. Dana dem sax ba yoo xam ne ñoo ñëppay jeex, ku ñëw rek jiite, ku ñëw rek jiite. Imaamu raatibu jumaa yomb na, waaye imaamu raatibu waxtu juróom moo jafe. Waaye jumaa ba jumaa nga sañ sa ñëw jiite ñu, ku ne mën na ko. Loolu kay du dara, ku ne mën na ko. Waaye julli juróom yi nga saxal ko di jiite nit ñi ci waxtu yépp, foofa la jihaad ba nekk, foofaa jafe. Loolu mooy ribaat. Bana loola kon nag léegi mi ngi continuer ba tey. Xéeféer yi ak yahood yi bañ giñ bañ jullit ñi. Jullit ñi tamit di leen wax ne waaw lu tax ngeen bañ ñu dara, loolu gëm giñ gëm Yàlla rek ak gëm giñ yonent bi, gëm suñ téere yi. Ndax xam na koo xam ne defoo ko dara, waxoo ko dara, terewut mi ngi la nëbbal mbañeel. Lu ko waral? Ni la Yàlla melal moo ko neexut. Xam na koo xam ne defoo ko dara, waxoo ko, waaye nag boo doon compter say noon mooy première ba, te pourtant defoo ko dara. Waaye xam nga li nga ko def mooy lan? Ni la Yàlla def moo ko neexut. Xam nga ne ku Yàlla def feebar boobu yow te toroxtaane dikkal na la. Su fekkee ni Yàlla def diw neexul la ba mu tax la nga noonoo ko, muy gën di yéeg ngay gën di yées rek, doo teqali koog naqar ba ngay dee. Boo toogee la sa waaja ne móol na nga ne móol, mu ne la non moom tabax na sax, waxatuma móol, mu ne tabax na. Gisuloo oto bi mu jënd, mu ne ban oto? Sa xol gën a tàng. Teraanga jum xam rek sa xol gën a tàng. Loolu nag moo dal musrikuuna yi, dal kufaar yi, dal yahuud yi ak nasaraan yi ci yonantu bi ak saxaaba mi moom lay wax si nii. Ne qul waxal yow yonantu bi ne yaa ahlal kitaab, yéen yahuud ak nasaraan, hal tanqimuuna déet ngeen di weddi min naa ki ñun illaa an aamana lu dul niñ gëm billaahi ci Yàlla rek ngeen nu bañee, defuñ leen dara. Gëm giñ gëm Yàlla dong ngeen ñu bañee, ak gëm giñ gëm wa maa unsila xam wàcceef na ko ilaynaa jëm ci ñun, wa maa unsila ak loo xam ne wàcceef na ko min qablu ci njëkk yëpp gëm nañ ko ca Tawreet ak Linjiil. Wa anna aksarakum naka lu gën a bëri ci yéen ñi bañ ñu ngir liñ baax bëgg ñu baax ñii, faasiquuna ñoom faasiquuna ay kàccoor ngeen. Waaye bu la ku bon bañee lu mu lay wàññi dara, bu la ku bon bañee waaye bu mu la wàññi daw, mënu laa wàññi dara, bu mu la teree nelaw, demal nga dem sa toppatoo sa bopp. Yàlla ne qul waxal yow yonentu bi ne leen hal unabbiukum ndax du ma solo leen bi sharin lu gën a bon min zalika ci loolu masubatan ci pay inda laay fa Yàlla. Loolaay lan? Mu ne man laxanahu mooy koo xam ne soril na ko yërmande laahu Yàlla, wa maanaam wa xadiba mu sànji alayhi ci moom, wa jaxala mu def minhum ca ñoom alqiradata ay golo, wal xanaasira ak ay mbaam xuux, wa xabada ak koo xam ne jaamu na, wa man xabada la attaaxuuta xërëm yi, ulaayka yooye gaay sarun ñoo gën a bon makaanan ci place, wa addalu ñoo gën a sànku an.